أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Lii mooy diiwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, diiwaan bi mu féetale tagg sëriñ bu mag bi. Dafa njëkk a bind bismillahi rahmani rahim. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji la ñeel Yàlla, alhaadi Yàlla ki aji jubal, wasalaatu dolli teraanga, wasalaamu ak jàmm, mbaa nga ne mucc mbaa dolli wóolu, xalaa sayidina Yàlla na nekk sunu sang, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin te mooy Muhammad, alhaadi ka aji tegtale yoon wa, wa ala alihi ak ci ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, mafatihil ayaadi ña di caabi xéewal ya. Maa an shada li feek sadd na mun shidun aji sadd, wa shada ak li feek jooru na bi mat yi ca taggam wa ashaadi aji jooru ja. Jooru mooy yëkkati kàddu di way. Waraaxa ak li fekk gont na raihun aji gont liqtitaafi tamaraati joodihi jëm ci wat meññeti tabam ga, azahiyati yadi aji wicc. Azahiyati naat la bu dellu ci tamaraati. Waxadaa ak li fekk xëy na xaadin aji xëy. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne mooy jubal ku ko soob, mooy maandu ci ku ko soob mu daldi réer sànku. Mu ñaan ko it mu dolli salaatu ak salaamu sang bi nga xam ne moom la digaloon muy tegtale yoon wa.
Yonent bi Yàllaa ko sant muy wane yoon wa di ko tegtale, waaye nag Yàlla mooy tawfiqale, kum tawfiqale gindiku mu gindiku, ku mu ko tawfiqale wut du mën a gindiku.
Yàlla ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mbokkam yaag saxaabaam yu baax ya. Li fekk nga xam ne ka mën a way, maanaam ka mën a taalif ma ngay taalif di ca tagg yonante bi, ka mën a jooru neex baat di yëkkati tagg wa, li fekk looloo ngi am, ak it li fekk nga xam ne ka yeewu ma ngay gont ka xëy ndax bëgg wat meññeti tabuk yonante bu baax boobu, li fekk looloo ngi am, Yàlla na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya. Amma baadu fa yaqulu dana wax afqarul abidi gën jaa aaje wooyi jaam ñi ilaa mawlaahu jëm ci boroomam almajiidi ki aji tedd, Abu Muhammadin dàkkentala mooy Abu Muhammad Ibnu Muhammadin kay doomi Muhammad, Ibrahim Jóob mooy turam. Kaana Yàlla na dollee nekk allahu Yàlla albarru mi aji baax, almujibu tey aji wuyu ñaan lëxoo ñeel ko, wali ahibaihi ak ñeel ay soppeem fi daare ni ci yaari kër yi, bila ahzanin ci ludul ay njàqare, wala kuróobin du caageenu ay tiis. Man nga ne moom it du caageenu ay njàqare. Ahzan ak kuróob benn lañ ba sorewuñ. Mi ngi wax ne xamdan maa ngi sant ak cant li man ñeel Yàlla mi nga xam ne jaala def na cheikhana sunu sëriñ wa sayyidana tey sunu sang Ahmad ibn Muhammad ibni Habibillah, radiya Yàlla na dollee gërëm allahu Yàlla anhu walis ko, wa ardaahu te mu gërëm loo ko, wa ardaahu fawqa jamihil awliyaa yi ci kaw mboolem wàllu yi, kama jaxala naka mu defee sayyidana sunu sang Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam wa barak fawqa jamihil ambiyaa yi ci kaw mboolem yonante yi. Fakaana te mu nekk moom sëriñ bi Radiyallahu anhu miftaaxa kulli xayrin di caabi yépp yiw.
Wa mixlaaqa kulli dayrin tey xomb lay tëj jépp lor.
Wal wasilata tey jotlikukaay ba alxuzma ba gën a màgg ila ridwanillahi jëm ci ngërëmul Yàlla al asma la gën a yëkkati ko. Fa li zalika ngir loolu kaana nekk na zikruhu ak tuddam ka zikrillahi di mel ne tudd Yàlla, wa mathuhu ak taggam radiyallahu anhu ka madhi rasulillahi di mel ne ki tagg yonante Yàlla bi salla wa sallama wa baraka alayhillah. Wala wasilata te déet benn jotlikukaay ila ridwanillahi jëm ci ngërëmul Yàlla asamu bu gën a màgg min zalika ci loolu, wala tijaarata te amul menn yaxantu arbaxu mu gën a bénéfice mimma ca la nga xam ne hunaalika nekk na foofee. Fa ahbabtu sopp naa an azkura ma tudd an azkura laka ñeel la baada xasaida lenn xasida tashtamilu yooyu danañu làmboo xalaa kathirin ci lu bari minal fawaidi ci ay njëriñ. Ansha'tuha yooyu sos naa leen fii mathihi ci ak taggam wa sanaihi ak taggam ba tey. Raajiyan may aji yaakaar nag kooku xaal la mbir mu may aji yaakaar an la abraxa ma bañ a dañ fi daare ni ci yaari kër yi taxta zilli ridwanihi di nekk ci ron kerug ngërëmam wa xataa'ihi akuk mayam. Aminan tey aji wóolu it min kulli makruhin ci lépp lu ñu sib wa maxoofin ak lu ñu ragal. Faisan tey aji toofu bi kulli xayrin ci yépp yiw wa maarofin ak njekk. Wallaaha tabaraka wa taala Yàlla rek nag asalu laay ñaan at taysira yombal ga fii maa ci li nga xam ne aroomuhoo danaa ko sàkku min fadlihi ci ngëneelam bila taasirin ci lu genn jafeel. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi daa xamle boppam ne moom day te di ko aajowoo boroomam, boroomam jéggal ko, yërëm ko, xettali ko, àggale ko ci ngërëmam. Ñu koy dàkkantale Abu Muhammad, waajuram itam tudd Muhammad. Turam dëgg-dëgg nag moom mooy Ibrahim Jóob, ndax Abu Muhammad ji dàkkantalam la. Mu ñaan Yàlla na ko Yàlla dollee nekkal mook ay soppeem àdduna ak alaaxira, nekkal leen rek di leen dimbalee ko xettali, musal leen ci lépp luy tiis ak njàqare. Loolu la ñaanal boppam, ñaanal ko mboolem ay soppeem. Li wax nag mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dafa def sunu sëriñ, sunu sang Ahmadou Bamba mu féete kaw mboolem wàll yi ni mu defe woon sunu sang Muhammad mu féete kaw mboolem yonente yi. Yàlla def Sëñ Tuuba muy caabi yépp yiw, mooy di caabi lépp lu baax, di Khombole lépp luy lor, lépp.
Maanaam Yàlla def Sëñ Tuuba rek mu yërmaande ci kaw suuf, lu waay bëgg ci aw yiw boo ko jaaree ci moom am ko, lu waay ragal di ko daw bëgg caa mucc boo jaaree ci moom mucc ca faw. Ne bi Yàlla defee noonu sëriñ bi def ko itam muy buntu ngërëmam, nga xam ne ku bëgg àgg ci boroomam, àgg ci ngërëmul Yàlla boroomam, sëriñ bi ci gën a gaaw. Su fekkee ne Yàlla sàkk na yeneen bunt ak yeneen jaarukaay yu ñuy jaar di agsi ci moom di am ngërëm mit, na mu ca def sëriñ ba ak na mu ko ca melal ak fa mu ko ca tollul, amul keneen mbaa leneen ku ca àgg mbaa mu tollu fa.
Nga xam ne leneen loo mën di jàpp di ci wut ngërëmul Yàlla jaare ko ci sëriñ bi moo gën a gaaw, moo ëpp doole loolee, moo gën a sedd. Looloo tax nag nee na
Tudd ko moom sëriñ bi daa mel ne tudd Yàlla sa boroom, tagg ko it daa mel ne tagg yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te it jàpp na ne moom ku bëgg ngërëmul Yàlla amul dara lu ci gën a gaaw tagg sëriñ bi ak liggéeyal ko. Gisul tam menn yaxantu mu gën a woom tagg sëriñ bi ak sopp ko, liggéeyal ko. Looloo tax nag nee na ma bëgg laa andil yenn xasaayit yoo xam ne man maa ko def. Xasida yi nag ëmb na ay njariñ yu bare bari, waaye lépp lépp moom sëriñ bi rek laa ci tagg. Di yaakaar ci Yàlla saa boroom ci baaxub sëriñ bi, moom Yàlla mu saxal ma ci ron kerug ngërëmal sëriñ bi ak i mayam, maanaam Yàlla may ma ma sax ci fu mu toll di ma sotti ngërëmam moom sëriñ bi ak ay mayam yi nga xam du jeex, ndax ma ngay tàngee ca màngasiini boroomam. Di yaakaar it Yàlla may ma mu mucc ci lépp lu ñu taamuwut, rawante na lu ñu ragal. Moom daal naa am lépp lu yiw ak lépp luy njekk, te mucc ci lépp lu ñu taamuwut, rawante na lu ñuy ragal ak a moytu. Loolu laay yaakaar di ko ñaan ci baaxub sëriñ bi ak tagg yi nga xam ne moom laa koy tagg. Yàlla mi nga xam ne nag lu mu yombal mu yomb, maa ngi koy ñaan lii ma dëgmal mu yombalal ma ko lool, mu bañ a am genn jafe. Waqad xultu, wax naa, mustainan, mbir mu may aji sàkkoo dimbandikoo, billahi, ci Yàlla, te wama tawfiqiya, déet sama tawfiqal, illa billahi, ndare muy nekk ci Yàlla. Wa man nasru, déet ndimbalit, illa min indillahi, ndare muy tukkee fa Yàlla. Mi ngi dimbandikoo Yàlla, xam ne Yàlla rek moo am tawfiq, moom rek moo mën a dimbali ab jaamam. Bi madxika, ci sag tagg, yaa ustaazu, yow ustaaz bi, zaalat la deñe, maxaawif yi, samay tiitaange, samay ragal. Wa zaala, te deñ, xanaa i, sama coono, wastafaadat, te baawaan, maarif yi, samay xam-xam. Fa yow mii sama bëccëg suróorun, mbég la, suma am nun topp ak wóolu, wa bahjatun, akub taar. Walay lii sama guddi, bika, ci sa daraja, ak daare ni ci mboolem yaari kër yi, laylul xawaarifi, guddik ay njekk la. Dane sëriñ bi, yow mi xam Yàlla te di ko xamle, rëccuwuma tagg gi ma lay tagg, ndax tagg gi ma lay tagg tax na ma tàggoog mboolem xeeti tiitaange, tàggoog lépp luy coona, ba noppi nag am lépp luy xam-xam bu am njariñ, ba amaale ca xam Yàlla ma ñépp gën a taamu. Tagg gi ma lay tagg tax na sama bëccëg day fees ak mbégteeg jàmm ak taar, sama guddi lépp xeeti njekk ak xéewal rekk lay doon. Wala ma badaa, ba feeñee lii ñeel ma ne ànd madaxaka, naka sag tagg, rifxati yi, mooy sama yëkkatiku daraja, tilaadi yi, te it sama pëkkte yi baax. Tilaad mooy lu ñuy donn ci ay maam di ko fonk. Mamzuujatun, luñ jaxasee la, bii ca tagg wa, bi taraif yi, ak sama way yees. Taraif nag mooy safaanub tilaad, mooy yees. Soxaltu, soxlaale naa, bii ci moom, xal bi, sama xol, wa nutxi yi, ak sama tudd, mooy samay wax, wa fikrat yi, ak sama xalaat, wa lawx yi, ak sama alluwa, wa qirtaas yi, ak sama kayit. Fa adhaate mujj moom tagg wa, masaaxif yi, di samay kaamil mbaa di samay téere. Bi ma wóoree ne tagg la kat man mooy sama daraja, mooy sama alal ju jëkk, mooy sama alal ju mujj. Bi ma xamee loolu laa wëlbati saa lépp lépp jëme ko ci tagg la rek. Sama xalaati xol ak sama waxi làmmiñ ak sama mbind, moo xam ci alluwa laay bind, moo xam ci këyit laay bind, lépp rek du génn Tagg la. Kon tagg la mooy sama téere, mooy sama kaamil. Fa lillaahi, ci Yàlla, juudun tab, min ka gu tukkee ci yow, yaxkiihi goog dana ko nuru waabilun waame, wa yaxjilu te muy gàcceel mawjal baxri duusu géej ga, ma kulli xaasifin ànd ak jëpp aji riddi. Ngelawu am doole mooy xaasif. Walillaahi ci Yàlla ilmun xam-xam min ka bu tukkee ci yow, lam yax wi boobu làqu ko man ña nga xam ne madaw wéy nañu, wa man ak ña nga xam ne xaana teew nañu, aw yati wala ñuy dikk. Man nga ne wa man ak ka nga xam ne xaana teew na, aw yati wala muy dikk, waaye man bu ñaareel bi ak man bu njëkk bi yépp rek daa mi maanaam mbooloo. La neexee na nga sàmmoonteeg zahir si mi mufrad mi, moo tax fee mu ne wa man xaana aw yati, wa man xaana nëbbu huwa aw yati nëbbu huwa. Fee nag mu ne man madaw dafa sàmmoonteeg maxnaam mi muy mbooloo, daal cee delloo waaw mbooloom góor mi. Min ahlil maarifi ci ñooñ xam-xami Yàlla. Nga ne man day dellu naa yéemaat Yàlla ci nii mu la mayee nga tabee ko, ndax nii nga tabee yaa raw waame, yaa raw sax duusu géej ak lu géej ga mën di àndal ci ngelaw wuri déeg lu muy gëq ka baawaan, moom daal sa tab gi moom dara melu ni. Loolu yéem naa ci Yàlla, yéemaat naa Yàlla itam ci xam-xam bii mu la jox, muy xam-xam boo xam ne mësu koo jox ku jëkk mbaa ku teew mbaa kuy ñëw. Mboolem ñi xam Yàlla am cër ci Yàlla, lim la jox moom Yàlla ci xam-xam ak ci leneen sax mësu ko caa jox kenn. Xadamta liggéeyal nga annabiya yonante ba al Mustafa ba di buñ tànn xidmatan ab liggéey, wanaa ba lottu na al akaabiru ña gën a màgg anha walis ko fii jamii il mawaqifi ci mboolem taxawaay yi. Maqaamu ko sa maqaama xadd faaqa kawe na al maqaamaati maqaama ya kullaha mboole seen. Wa wasfu ko te sag melal aya lottal na baaduhoo lennam rek kulla waasifin jépp aji na ma melal. Mu ne ko danga liggéeyal yonante bi liggéey boo xam ne gaa yi la jiitu woon lañuy màgg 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 lott nañ ca, mënuñoo jege sax lu ko nuru. Yow nag fu ne rek liggéeyal nga fa yonante bi liggéey bu mel noonu. Moo tax sa maqaama féete kaw mboolem maqaama yi gaa yu baax yi. Sa mbir sax waxuma la wax lépp, waaye lu waay mën a mën a wax ak lu mën a mën a melal lenn la rek, tuuti ca rek mbaa nga ne asaka ja rek, ka dàq wax mënta fexe ba wax asakay sa mbir, asakay saw melo, asakay sa maqaama, kenn mënta wax a wax ba àgg ja. Fa subhaana man tudd naa seetlu buur bi nga xam ne ataaka jox na la fil xur bi ci ak jege rifxatan ak yëkkatigu taqaaxa sa gopp daas daaslu na mbaa deltu na gannaaw an xaa walis ko kullu xutubin bépp xutubu wa xaarifin ak jëpp aji xam Yàlla. Ataala yal na yàggal ilaahul xarsi buurub aras umraka sag dund aminan mbir mu ngay aji woolu wa ardaaka te mu gërëm loola irda al karimi gërëm loog aji tedd ja al musaahifi kay aji xettalee bi xormati xayril xalqi ci ormay ngën ji mbindéef miftaaxi juudihi kay caabi tabam ga. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaamallaahi yaari musali Yàlla mil al masaahifi feesuk ay téere maxal aali ànd ak ñoñ ña wal asxaabi ak saxaaba ya wal xurri ak sang ya kullihim képp ci ñoom mada dëhri diirub jamono. Maadaamoo li fekk sax nañu malaadan di ab wóoruwaay li xaayifin ñeel aji ragal. Dafa daaneel xasida gi ci ne sëñ bi man dey yéemaat naa Yàlla mi nga xam ne Moo la yëkkati jegeel la boppam nga àgg foo xam ne lu waay xej xej ci Yàlla rek dana xam ne cër la bu la Yàlla beral, waaye du bu kenn mën a jege. Yàlla mi la may loolu nag, Yàlla gën a guddal saw fan nga ànd ak lépp loo bëgg, lépp loo gërëm, Yàlla na la ko defal lu raw na nga ko bëggee ci ormay ki nga doon liggéeyal muy ngën ji mbindéef. Te ngën ji mbindéef it Yàlla na ko Yàlla saxalal teraanga ak jàmm faaw mook ay mbokkam ak ay saxaabaam ak sang yu baax yeeg ñépp ñiy jéem a roy ci ñoom. Walahu aydan yaa saadatan yéen ay sang, zikruhum ñooñ seenu tudd wala seenu tur ak seen daraja xadd taara naaw na fil kawni ci biir mbindeef yi wala ci monde bi, fil kawni ci mbindeef yi mbaa ca monde ba. Waxadd naara te leere na it min wujuhihimoo ci seeni kanam maa la nga xam ne naara leere na. Waman te yéen ñi nga xam ne diyaa'uhumoo seen leer fii kulli azminatin ci yépp jamono yajloo day wuññ az-zalaama lëndëm ga, wa yahdi te muy jubal mooy te muy gindi lillazi ñeel ko nga xam ne xaara gëlëm na. Waman tey ña nga xam ne bu xooruhumoo seeni géej tur wi danañu màndal al wufooda way dikk ya, wa xaysul xudaa te tawub jub faara fuur na, fuur sotti kuy fuur di walwali min ma ayni fadlihimoo ci aji neexi seen ngëneel. Waman tey ñi nga xam ne isa naaba ndem jot na lil akwaani ñel mbindeef yi naibatun xew-xew bu tiis, kaanoo ñu nekk ansaaran di ay ndimbal laxaa ñeel leen ñoom mbindeef yi xindama yafxid na fa waxtu wa ñàkkee ansaaran ay ndimbal. Antum yéen muraadul xali yéenay nammeeluk Yàlla mi aji kawe min xalqihi ci mbindeefam yi. Fala shakk amul benn sikk sàkk ne bikum ci seen daraja rek yunsil lay wàccee am taaran ay taw lil akwaani ñeel mbindeef yi. Dafa waxanteeg sëriñ bi mel ne kuy waxanteeg mbooloo, daal ne yéen sang yi nga xam ne seenu tur àgg na fu ne, leer boo gisit ci seen leer rek la soqi ko, seen leer àgg na ci lu jamono lëndëm lëndëm, seen leer leeral ko, lu waay gëlëm gëlëm seen leer gindi ko. Yéenay sang yi nga xam ne seen géeji tab mooy màndal képp ku dikk, ku dikk ku ne rek day fekk seen géeji tab mu tàng caa tàng naan ba màndi du yóbbaale, waaye géej du yëg ne sax kenn ñëw na ba tàng ca mbaa kenn ñëw na ba naan ca. Yéen sang yi nga xam ne seen mbaax ak seen ngëneel mooy xettali ku gëlëmoon ba mu jub gindiku. Yéen ñi nga xam ne bu Yàlla teggee aw tiis waa àdduna yéen a koy teggi, noonu la waxantee daaneele yéen te jublu ci yow sëriñ bi, yow la Yàlla teg bët ci mbindeefam yi, maanaam mbindeefam nekk ci kaw suuf yow la ci teg bët, ci yow lay àttee mbindeef yi. Lu mu leen teggil ci tiis sa jëmm la xool ba teggil leen ko, lu mu leen defal ci mbaax ak ngëneel xéewal sa jëmm ji la xool ba defal leen ko. Naatable wu ma ne bu Yàlla wàccee taw mbindeef yi di ci xéewlu sëriñ bi yow a. Ataakumoo dikkal na leen yaa jamaalal kaw ni yow taarub mbindeef yi du dana sin boroomub tër yarjoo dana yaakaar alxaboola nangu ga wa in axtaa ak doonte mooy na.
Nañu xoolaat wa in zaara, ndax am na zawira jeng na, waaye tëgguwut faxala.
Wa an yanaala ak mu amee bikum ci seen daraja xissan tedd nga wa martabatan ak daraja, xataa yafooqa ba dana kawee bikum ci seen daraja man ka nga xam ne faaqa kawe na ak yaaran ay tànneef. Wa an yafoosa ak mu tuufu bi kulil xasdi ci lépp nammeel ga duuna xanaa ci lul coono. Nga ne duuna xanaa nag xasru ko moo gën nga ne duuna xanan, ndax cosaan la duuna xanaa in la woon. Wa an yaxoosa ak mu làq aw taaran ay aajo minat taqribi ci jegeñal ga. Daa njëkk a waxante sëriñ bi nee nga dégg mu tekki ne ko yow mi nga xam ne yaay taarub mbindeef yi, man mi gën a tilim ci jaam ñi dama ñëw ci yow, xam naa nag samay bàkkaar ak sama tilim, waaye maa ngi yaakaar rek nga nangul ma, ndax Yàlla boole ma ci ñamu jéggal ba ma am daraja ju kawe kawe, mujj sax mu féete kaw mboolem ña nekkan ay tànneef, am itam lépp lu ma bëgg te duma ca sonn, li ma bëgg ci Yàlla ci mu jegeñal ma boppam it naa ko am rek ba mat sëkk. Yépp daal xam naa ne Yàlla mën na ma koo defal ci sa daraja, kon nag waxal sa boroom mu daldi ma koy defal. Wala wasilata déet benn jotlikukaay hindi di nekk fi man xayra joodikumoo ndare seenu tab wa xafwikum ak seenu njéggal. Fas faxoo na ngeen jéggal xan mudnibin walis aji bakkaaru xaara joj gëlëm na. In yi naka man xasamtu dogu naa xala tarxaali ca laxas ga fii xajalin ci ak gaaw li xadratil qurbi jëm ci péeyub jege ndax wallaahi fa wàllu Yàlla mixdaaran mbir mu ma di ab dawaakon, wala mixdaaran mbir mu ma di ab dawaakon ndax wallaahi fa wàllu Yàlla muy fa féeteeg Yàlla. Te ne sëriñ bi li ma bëgg nag rëy na, waaye kat andaaliwu ma dara lu ma defee ne mën na ma koo may lu may sag mbaax ak sag jéggale rek, sag bañ maa jàppee dara daal, ndax yow doo jàppee kenn dara. Loolu kat laa yaakaar, li ma yaakaar ndekat du lu ma àndaale lu ma defee ne mën na ma koo may. Kon nag ku mel ne man des koy jéggal, tey dama dogu ci àgg ca saa boroom, dama bëgg a dem ci péewu Yàlla ba, kon nag dal may xeetali ma daal di àgg.
Maada aqulu lan laay wax, wa qalbi te sama xol bi saara mujj na mun xamisan di aju nuuru fi hubbi duniyaa ci sopp àdduna, xawaa laq na rey nan ab tir wa ak daaran ak i nëx-nëx. Nee na man day xawma sax lu may wax, sama xol bi dafa bëgg-bëgg àdduna ba mel ne dafa noor ci bëgg àdduna. Li ñuy wax tire goo xam ne wees na fóot, daanaka sama xol bi àgg na ci nëx ak tire goo xam ne neexatuta fóot. Kullu mri'in séppus cam min zawit taslimi ci woroom womatu ga du zimamin boroomi wëlëre la, wala zimaama te déet ay wëlëre liman ñeel ka nga xam ne xadd xaana war na mid baaran mbir mu muy ab dëdduwaakoon, maanaam di ab wanekatub gannaaw. Faqabal kon nag yal na nga nangu yow sëriñ bi mahazira habdin ngantali ab jaam, maanaam dogali nganti ab jaam, jaa ab dikk na mubbu tax yéen mbir mu muy aji sàkku minkum ci yéen dunu woon ak jege, wa an yuuxaa ak bu dee fi ko fegale bikum ci seen daraja xaaran gàcce. Wala tarud danhu te bul ko delloo yaa ustaazu yow Ustaaz bi, yow sëriñ bi, Xaa ibatan muy aji sooy yadaahu yaari loxoom. Ban li fi nekk awlihi Yàlla nanga ko méngale wa Yàlla nanga ko jox sirran secret wa anwaaran ak i leer. Dane ña jébbalu te dëggu dey jàpp nañ ci sëñ bi wëlëre woo xam ne lu yàgg-yàgg seen mbir defaru na, seen mbir weesu na yàqooti. Waaye nag kuy wor ak a ñàkk dëggu mel ni man warta séentu lu mel noonu. Kon nag sëriñ bi sab jaama ngi nii boo xam ne dafa ñëw di dogal ngànt